بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى
Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di 22eelu fan bi ak ñaar, ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk Sëriñ Medoune Sow, bàyyi ko ba Ndakaaru, daan liggéey ci wàllu armée, ñëw ngir partager ak ñun, ngir bokk ak ñun expérience bi nga xamante ne moom la dund foofu noonu ci biir armée. Incha Allah kon ci wàllu googu la fas yéene ànd ak ñun tey incha Allah. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu tënk aslëf ci ay yëngutoom ci wàllu googu noonu. Ginnaaw bi mu jeexalee am njàngam ci wàllu cycle primaire ak enseignement moyen, ci la def benn concours ci atum 1977. Concours boobu nag may ko mu dugg ci École nationale de sous-officiers d'actifs ba nekk ci Kaolack, mu bokkoon ci sixième promotion. Ginnaaw bi mu defee duggee ci école boobu noonu ba tàggatu fa, ci la génn nag, maanaam ci bi mu duggee ci ENSOA ci diggante 1978 ba 1980, ba mu tàggatoo ba génn la fa génne waale nag diplôme sergent. Ginnaaw bi mu génnee foofu tamit nekk sergent, ci atum 1986, muy octobre 86, ci lañ ko nommé def ko mu nekk sergent chef. Waaye ci biir loolu tamit mu génn fi dem France ci atum 1990 ngir yokk ak njàngam, ba Yàlla baaxee ko fa mu am fa diplôme d'entraînement physique et sportif. Bi mu ñibbisiwaatee fii ci biir réew mi tamit, ci le 1er janvier 1993 ci lañ ko nommé mu nekk adjudant. Waaye ñu teg ci ay at, ci le 1er avril 2000 ba tey ñu neme ko mu nekk adjudant chef. Ci atum 2000 nag ci la ko Yàlla baaxee mu am diplôme d'aptitude au grade d'officier. Waaye bi ñu demee ba ci le 1er juillet 2004 ci la nekk sous-lieutenant. 2 at la fay def, muy le 1er juillet 2006 mu jóge ci sous-lieutenant nekk lieutenant. Waaye ci le 1er avril nag 2010 ci la ko Yàlla baaxee mu nekk capitaine. Kon loolu di ay maratib, di ay Ay daje, ay degré, ay jaar-jaar yoo xamante ne moom jaar na ci. Waaye nag mu mujjee fii ci Ndakaaru, nekk koo xamante ne moom la ñu tànn ngir mu commander la compagnie de commandement de service du bataillon sportif, le sportif bi nekk Ndakaaru. Kon foofu mooy fi nga xamante ne foofu la mujj ba Yàlla baaxee ko mu jël retraite. Waaye ci biir loolu tamit mu am ay mission yoo xamante ne jot na koo def, ay liggéey yoo xamante ne jot na ko def ca bitim réew. Ndax ci atum 1982 jot naa def benn mission foofa ca Liban ci kilifteefu waa ONU. Waaye diggante 1991 ba 1993 tamit defaat na beneen mission foofu ca Libéria ci njiitul CEDEAO. Waaye diggante 2009 ba 2011 tamit tànnaat nañ ko mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo demoon fële ca Soudan ci kilifteefu ONU foofu ci Darfour. Bi mu ñibbisee tamit ci 2011, yàggaatu fi, ab diir bu gàtt la fi def rek, ñu tànnaat ko mu demaat foofee ca Darfour ca Soudan ci kilifteefu ONU, waaye nag nekk fa comme observateur. Kon ci tënk rek, loolu mooy lenn ci ay yëngutoom yoo xamante ne wala lenn ci service yoo xamante ne jot na ko liggéeyal askan wi ba ni ko Yàlla defee mu jël pension de retraite ci atum 2015, ginnaaw 37 at yu teg ay weer yoo xamante ne liggéeyal na ko xeet wi. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañu dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun nag ci ni ma ko waxee woon ci njalbeen, lu am solo muy li mu doon yëngutu, muy nizam al askari yi ci Sénégal, muy njariñul ñi yor kaaraange gi ci biir réew mi ci Sénégal. Kon loolu mooy thème bi nga xamante ne moom la fas yéene waxtaan ak ñun, muy l'organisation des forces de sécurité au Sénégal. Kon loolu mooy thème bi nga xamante ne incha Allah moom la Serigne Medoune Sow fas yéene ànd ak ñun tey ji jàngat ko. Pare ñu koy jox kàddu gi, ñu fàttali mbokk yi rek ne incha Allah suba danañu dalal Serigne Mame Thierno Guèye ci al luxatu diiniya bayna ramziya wal waaqiya, mooy waxinu diine ndax lu leer la wala ab junju la, muy le discours religieux entre utopie et réalisme. Kon loolu incha Allah moom la Serigne Mame Thierno Guèye fas yéene ànd ak ñun suba incha Allah ngir waxtaane ko. Xam naa ne buñ demee ba ci mujjug waxtaan wi, danañu ñëw ci li des ci programme ay bis bu njëkk gi, ay bis gi nga xam ne moo ci mujj, ak programme rajo yi xañ na ak télévision yi ak site internet yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Medoune Sow ci thème bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baax tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Daaru Muxti. Waaw, balaa ma tàmbali waxtaan wi, xanaa rek ma jàllale kàddu yi cant.
Jëmale ko ci sëñ Cheikhouna Mbacké. Donte te léegi la ñuy door a gisante, dañ doon waxtaan ci portable. Waaw, ma koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te Yàlla yolli ay xéwal. Di sant mbooloo mi teew yëpp, di beral it cant sama mbokk mi mu fekk di Galub Ndaw. Waaw, Galub Ndaw am na jaar-jaar yoo xam ne ci armée ñoo ko jaarandoo, ndax biñ may jëkk affecté Thiès, moom mi bokk na ci ñi ma dalaloon. Waaw, moo ma dalal te bokk na ci ñi ma booleex sëñ Touba, man bu ma mënee, bu ma ko ñemee wax, ndax sëñ Koso Assuloo mooy sama wasila, te bi may ñëw di jébbalu moom falaa ko fekk. Looloo tax ma sañ a wax ne moom bokk na samay jëwrin. Bu ma ñëwee ci thème bi ndëkk, thème bu yaatu lañ ma jox. Xam naa les forces de défense dafa yaatu lool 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 lool, mais bëgg naa waxtaanee ndeyu force yi muy armée, ndax képp ku jógee armée, kuy dugg gendarmerie walla police, faw nga jaar armée. Donc armée mën naa ne mooy ndeyu force de sécurité yi. Léegi dama bëgg a tàmbalee ci historique gu armée. Waaw, su ma noppee ci historique gu armée, ma waxtaane tuuti ci njariñu, maanaam les missions, bu ñu ko mënee waxee noonu ci tubaab, mission yi armée yi. Su ma ci noppee, ma wax tuuti ci organisation de la défense nationale. Su ma noppee ci boobu point, jaadu na ma wax leen maanaam dayooy armée yi, parce que di ngeen di dégg grade yi rek te doo leen ko xam. Waaw, laaj na ñu am lu ñu leen ci xamal tuuti. Waaw, léegi bu ñu buggee ñëw ci premier point bi, maanaam ku ñu naan Louis XIV, maanaam buuru tubaab la, moom moo jëkk, moom daanaka moo inventé armée. Waaw, moom ci ay année 1438, jamono yooyu dafa yàgg lool. Moom ci ayam ci la jëkk taxawal militaire. Moom bi ayam daanaka def na 8 at, mais bi mu fi jógee, mën nañ ne ci Europe bi yëpp, France maanaam ci wàllu armée mooy dëkk bi gën a am doole. Dem nañ ba 10 xale yoo gis kenn ki nekk na militaire. Waaye léegi nag bu ñu bëggee ñëw nag ci armée sénégalaise, mënuñu cee wax te duñu wax ci suñu mag ñu jëkk ñi fi nekkoon, te doon ay jàmbaar lool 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 lool, nekk fi ak tubaab yi. Waaw, tubaab yi doon leen noot, di leen toxal, bien que doole yi doonu doon benn, ndax képp kuy soldat xam nga lan mooy moyen, parce que guerre bu ñu koy wax moyen mooy tax. Waaw, suñu maam yooyu amuñu woon ay moyens, waaye teewul dañ doon bañ di xeex ba fu ñu mën a yem. Mën nañ ci tàmm bu mel ni Amary Ngoné Sobel, maanaam buy nekk Jolof. Mën nañ ci wax it ku mel ni Lat Joor Jóob, maanaam nekk Damel du Kayor, ak ñeneen ñooñu, ak ñeneen ñi nga xam ne dañ doon xeex ngir wàllu taxawal diine. Ndax suñu maam yooyu bu ñu xeexul woon, kon lii dinañu dal li waykat bi naan kon olof nasaraane te xaw ma nu ñu ko waxee sax, ñu ñëpp dan niiraane.
Suñu maam yooyu dañu xeex ba taxawal diine, muy El Hadj Malick Sy di Boukounta Ndiassane, rawati nag Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne dafa xeex ba te looloo waral it ñu déporté ko. Waaw, te loolu it dafa war boo demee ba ci école bi ñu naan bu nekk Thiès, fi ñuy former kilifay armée yépp, daanaka kii commandé tey armée bi ci école boobu la génne, général muy général de corps d'armée Mbaye Cissé, kii commandé gendarmerie tey di général Moussa Fall, ak ñeneen it ay généraux, ñoom ñëpp ci école boobu lañ génne. Ñoom bu ñu leen di tàggat, balaa ñuy commencer dara, dañ leen waxtaanal seen cosaan, ñu xam seen ñi fi nekkoon ni ñu doon xeexe. Waaw, ba ñu xam, ñu am notion jàmbaar, ñu xam luy jàmbaar. Daanaka bu ñu demee képp kuy soldaar, jàmbaar lañ lay oowee. Waaw, te loolu it histoire boobu dafa am solo, te ràññee nañ ci ku mel ni Baye Gana Kebe, di historien bu mag dëkk Thiès. Man li may nekk ENOA, parce que ENOA boobu liggéey naa fa 10 at. Saa su ne man maa daan dem di ko jëli, muy jàngal histoire xale yi. Xale yi bañ nañ ko ba ci seen 2 at balaa moo jeex dina am pièce boo xam ne dinañ ko jàng ba bu ñuy jeexal dinañ ko jouer, mooy la bataille de Paoskoto. Léegi bu ñu demee nag ci les deux grandes guerres, guerres yu mag yi, muy 14 1914 ak 18 ak 39 45, foofu it tirailleurs sénégalais, parce que bu jëkkoon Afrique yëpp ñoo daan bokk, mais ñoom ñëpp tirailleurs sénégalais rek lañ leen oowee. Du mën nga nekk malien, du tere tirailleur Sénégal lañ lay tuddi. Te tirailleurs sénégalais yi, bi France xawee néew doole ci guerre bi, jël sa nañ ñooñu noonu, taxaw nañ France. Waaw, dañ daan ñëw, bi ñu demee ba jàq nañ daan ñëw di dugg ci dëkk yi, di leen jël, képp ku mat a dugg soldat ñu jël la par force. Man moom comme damay doomu mag jur, daana waxtaan ak man di ma xamal ne ñoom it ñoom xale yu góor la ñuy doon. Ne dañu war a ñëw, dañ daan daw. Ba ci histoire bi nga xam ne sax dafa maam dem na ba joxe doom maam Saliou Fall bu des ci guerre. Waaw, suñu waajur yi ay jàmbaar lañu woon. Waaw, yàgg nañ taxawal siggil Sénégal. Léegi nag bi jamonoy dox ba année 1959, léegi jamono yooyu lañu taxawal République du Mali. Comme ni ma ko waxoon, Mali ak Sénégal benn dëkk la woon, mais dañ daan wax République du Mali. Boobaa ñi ko formé woon mooy sénégalais yi ak soudanais yi. Soudanais yi nag ñoom ñooy Mali rek, noonu lañ leen doon oowee. Bi ñu demee ba toog atax genn wàll, maanaam bi ñu demee ba si mois de juin bu 1960, si accord général de Gaulle, si la ñu taxawal fédération du Mali. Fédération du Mali boobu, ki nekkoon ci bopp bi benn colonel Soumaré moo ko amee woon. Colonel boobu sénégalais la bu dëkk Ndar, mais moom it mu ngi doon liggéey ci armée malienne. Xam nga da ngay gis sax sénégalais bu nekk armée malienne, nga gis it malien boo xam ne armée sénégalaise la nekk. Loolooy wane ne ñaari dëkk yi rek benn la, maanaam xàjjale bi yëpp tubaab yi la, mais ñu nax Mali benn la. Léegi jam tubaab yi di rocceeku ndànk-ndànk di xaj africain yi pour ñu commencer jël seen yëf. Léegi bi ñu demee ba août 1960, fédération boobu dafa bi fédération bi tasee nag, Sénégal am door a dem boppam. Léegi ku ñu naan colonel Amadou Fall Moom moo nekk moom armée bi tal ko benn officier bu maanaam xëy na ñuy door a tàmbali ñi mu koy boo ko yi ñu tegoon daf ko xoole rek ci dañu copier maanaam li tubaab yi doon def rek moom la def. Ñu promettre ko au grade de général de brigade le 1er décembre 19 waral moom moo jëkk nekk chef d'état-major général des du Fall. Waaw, moom léegi bi mu jëlee armée bi léegi day date boo xam ne bu am solo la ci armée bi. Ñu toogee nag ba le 10 novembre 1960 si la jëkk a jot drapeau Sénégal, maanaam boobu pour wane ne Sénégal moom na boppam, léppam boppam. Boobu moom mooy waral at mu jot le chaque fu mu jotee day doon fête boo xam ne président de la République da koy waaw. Lu indépendance 4 avril, fête boobu mën nañ ne mooy fête bi gën a am, bi gën a rëy ci armée. Léegi jamono yooyu bu état major bu xaw doole moo amoon, daanaka limu nit yi rek toll na ci 2500, maanaam 2500 hommes lañu amoon. Noonu lañ tàmbalee, mu def benn état major boo bi mu état major day am bureau bi, bureau xam ne renseignement yi ak bureau bi nga xam ne moo amee maanaam njàngale mi, parce que militaire moom foofu muy yëngu di def ay tàggat, di def opération. Léegi mu am benn, xam naa bataillon day xaw a jafe, mais bu ñu demee ba ci biir ngeen mën a xam bataillon mooy lan. Léegi bataillon technique mooy bataillon para, bataillon transport ak bataillon génie. Yooyu la amoon, maanaam génie moom moo infrastructure yi ak yooyu, dépôt bi mooy yore matériel bi ak yooyu. Léegi mu am yeneen ñetti compagnie, benn compagnie bu nekk Tambacounda, du moins benn bataillon bu nekk Tambacounda, bataillon bu nekk Saint-Louis, bu nekk Kaolack. Noonu la armée woon. Biñ fa jógee ci at moomu, musique principale daanaka foofu la di dox ba fi ñu mu nekk ni noonu la yokk na lool. Léegi nag bu ñu jëm nag ci njariñu armée ci réew, maanaam ne armée li ëpp ci njariñam moom mooy kaaraange réew mi. Armée mooy amee intégrité du territoire, di leen aar dem ak seen ñëw, moom koy aar, di aar it seeni dëkkuwaay ak seeni infrastructure. Loolu bokk na ci mission bi gën a am solo ci mission armée. Armée amit am na mission boo xam ne mooy maanaam dëkk yi ñu sësool, ku ci nekk ci jafe-jafe, armée day di intervenir ci mission armée. Kuy seet bi ñu 1980 bi coup d'état bi amee Gambie, dafa dem intervenir, ñu wax opération Fodé Kaba 1. Mu amaat 82, Sénégal demoon tamit intervenir jàppale suñ mbokk Gambie yi. Ah, ñii it bi ñu amee ay jafe-jafe Guinée Bissau yàggul boobu 1998, Armée Sénégal it dafa jóge fii dem xeexal leen. Ñu bare bari, waaye loolu armée bu la Yàlla xasee ba def armée rek, ah, sab dund moom fu ñu jibee rek da ngay jot. Waaw, doo am sax looy xel. Waaw, léegi demee ba dawal ndëkk ñu am ci ak organisme yi am, maanaam organisme Union africaine am na organisme yoo xam ne Nations Unies la. Waaw, armée Sénégal daan bokk na ci mission yi. Léegi sénégalais yi jëkk a jege, ñi jëkk a jege Sénégal Congo la woon, muy 1960. Boobu sax nekk guñu kii, République du Mali la. Mu am ay sénégalais yu jóge fii dem Congo, daal di jàppale ci Congo leeru Katanga. Alors bi ñu demee ba 1973, waaw, boobu moom maa ngi commencé xaw a nekk xale bu góor. Boobu si la armée dem Égypte, Sinaï, si guerru Sinaï bi. Waaw, Sénégal yi jóge fii dem Sinaï, dem jàpp ji. Man comme Wakaam laa juddoo, te Wakaam ak camp Mamel, man école bi ma jàngee ak camp bi daanaka benn la. 1973 xale la, mais mu ngi mel ni tey ci man. Alors bi jamonoy dox ba 1978 si la Sénégal jëkk jege dem. Boobu mën na ne commando yi ñoo jëkk a teew Liban en 1978. Man dem naa seen bat boo def naa seen 1900. Léegi si atum 1982 bi may dem Liban di waaj, ñun fi ñu nekk di waaje, si lañu dem Tchad jàppale 1900. Ah, bi jamonoy dox ba 1994, armée Sénégal jege na fii dem Rwanda jàppale seen mbokk rwandais yi, maanaam ñoom it guerru xeet lañu amoon. Te mu am benn capitaine nu Sénégal bu ci def yéeme, c'est que ñun duñ ko mën a xam ak rwandais yi. Ñoom buñ la gisee ngay sénégalais sax dañ lay jàppax fukki loxo, ndax benn capitaine bu naan Mbaye Diagne, nga xam ne ci école Thiès bii lañ ko taal, moom ñàkk na bakkan, ndokk ñàkk na 200 personnes. Donc rwandais yi loolu noonu dañ koy màggal. Buñ la gisee ngay nekk Sénégal sax dañ lay bëgg. Jamono naa am na statue biir Dakar bu ñu ko tuddee. Maanaam yooyu ma ci ay de l'ordre ay la. Mais bu ñu demee ci wàllu développement, ci loo xam ne day indi développement ci réew, day aar, day liggéey ci maanaam chômage yu xale yi, parce que fi mu nekk nii enseignant ñooy jël fonction publique, te armée at mu jot dina jël lu bëree bëri ci xale yi def leen ay fonctionnaires. Xale yi buñ ku si dugg armée, soo duggee armée boo defee dina am ñoo xam ne dañ leen di téye, mu am ñoo xam ne ñooñu dina leen def dinañ mën a jege armée dem ci corps paramilitaire yi, maanaam dinañ mën a dem gendarmerie, dinañ mën a dem police. Def na seeni njàng, mën nañu dem ci léegi sécurité bugg a bari mi. Waaw, ñeneen it am na benn agence bu armée teg, agence de réinsertion, maanaam ba fexe daal ba booy jeexal di dem sa booy ñibbi, dinañ fexe utal la nga man métier wala ñu tàggat la créer sa ay entreprise. Moo tax it armée, wax dëgg Yàlla, liggéey Problème santé, booy seet Dakar, daanaka hôpital bi gën a bi nga xam ne moo ëpp ay clients, hôpital boobu militaire la, hôpital militaire bi nekk ci Wakaam. Ndax da ngay yaakaar ne hôpital bi du hôpitalu militaire, ndax militaire yi sax ñi dul militaire la ñuy taxaw, xam ne ñoom it vraiment santé ñu ngi liggéey. Ëlbatoo ci sécurité, xam nga armée maanaam daanaka ñetti arme la. Day am armée de l'air, mu am armée de l'air mooy maanaam ñi nga xam ne ñooy daw, ñooy l'air. Ñu bokk sécurisation, ni ñuy sécuriser suñu frontière, parce que dañuy yor seeni avion di xool sécurité. Lu mari ñooy surveiller bi, maanaam géej gi koy surveiller, nga xam ne ñoom it solo. Dama ko njariñ. Léegi bu ñu jógee ci njariñ yi, ma jéem a rek wax tuuti ci organisation, maanaam mën a xam la organiser woo. Ki nga xam ne moo commandé, maanaam le chef des armées ñu koy waxee noonu, maanaam moo ilif lépp, président de la république moo amee, mooy kilifu armée gi. Ah, moom it xam nga président la rek, mais am na ci yu bari yoo xam ne dañ ko addee, am ñu ñoo xam ne day tekk ci wetam ñu koy xelal. Ay généraux rek mën nañu doon ay généraux de général de division, de brigade. Kenn ki ñu nekkoon général des forces armées, kooku mooy xelal président, maanaam jafe-jafe yi ak moom moo xelal. Ci ki ñuy wax chef d'état-major, kooku wàllu défense mooy xelal njiitu réew mi, maanaam avancement yi, wàllu affectation, kooku mooy maanaam mooy koy xelal président de la. Léegi bu ñu président de la république, kii nga xam ne moo topp ci moom, kooku ministre des ministre armée boobu moom moo amee politique militaire. Moom it dina am ñu bari ñu koy sëx ñoo xam doon, parce que ministre boo xam ne day na ci bopp bi rek, mais day am ñu koy xelal. Boobu ne moom la ilif, ñaar la ñuy doon. Benn boor mooy chef d'état-major général d'armée, ak beneen wàll bi le haut jeune, maanaam ki, mais comme man bële laay waxe, maanaam ki daanaka chef d'état-major général des armées day am ñoo teewal kenn ku ko fay, maanaam ñooñu la ñuy wax les commandants de zone. Boo demee maanaam mooy waa Dakar, zone 2 mooy Saint-Louis. D'ailleurs mën naa ne Daaru Muxti foofu la bokk, parce que zone 2 moo ëmb Saint-Louis ak Podor, moo ñëw ba lu fa am nañ fa benn compagnie bu fa nekk, maanaam compagnie arme lourde, maanaam waaw. Léegi zone 3 moom mooy li ko wër yëpp, ku tax yooyu yëpp ci zone ñoo Kaolack ñoo leen coiffe.
Léegi zone 4 mooy Tambacounda. Zone Ziguinchor moom moo zone 6 mooy zone Thiès. Doole zone yépp, zone bi ci ëpp doole ñoo tolloo grade. Xam nga tolloo def ki nga xam ne grade bi kooku mooy kilifa. Man mën naa nekk yàgg armée, ma am ay at yu bari, ma gis benn xale xëj na yàgg ci doo doon mooy doon sama kilifa. Donc ñun armée kii kooku lañ jiital. Bu ñaar xam ne ñoom ñoo bokk li ñuy seeni da grade bi ñuy door a xool service bi. Donc zone 1 mooy zone bi ëpp doole parce que li fa nekk ci ay bataillon dafa bari. Léegi nag commandant de zone yooyu, ku ci nekk sa zone bataillon yi bay, donc bataillon yi ñoom bari nañ lool lool, gën a yokk saa su ne. Man 2015 laa jël sama retraite, mais mën naa ne 2015 ak léegi rek maanaam ay yokk-yokk yu bari am na ci armée gi. Waaw, donc ñooñu ñoo commandé bataillon yi ak école yi. Waaw, école yi moom daanaka ñu ngi commencé bari. Waaw, école yi mën na ne école bi ñuy former officier yi moo nekk Thiès. École bi officier yi la nekkoon jamono yi dañ ko toxal yóbbu ko booru booy dem Nioro, soo jegee ni ñu ko tuddee pont Noiro di yéeg jëm Nioro, foofu lañ ko tabax. Man ci léegi air bu nekk Thiès fu ñuy former léegi dawalkatu avion yi sax léegi ba jamono yoo xam ne xam nga bu jëkkoon ñoom ñëpp dañ leen daa former extérieur, mais léegi ñu ngi leen di former Sénégal. Waaw, léegi école yi gën na yokk, maanaam école yu mag yi sax yi ñuy former nga xam ne foofu la généraux yëpp di génne, maanaam école de guerre mooy kilifa yu mag yi. École boobu sax daanaka am na Sénégal, ay yeneen xeet ñoo fi ñëw. Xanaa lu ma ci yokk tuuti rek, bi ñu demee ba 1984 si lañ njëkk dugal ci armée, maanaam demee nag ba 2007 la ñu dugal nag soxna yi ñu ñëw. Waaw, soxna yi bariwuñu noonu, mais maanaam niñ leen di duñ leen dugal fi ñu dugal góor ñi, maanaam ay service ci service yi lañ leen di gën a dugal, service yi lañ leen di dugal, ñu yóbbu leen ci santé wala ñu yóbbu leen ci technique rek, ci fi ñu dawal oto yi, parce que jigéen ñi dañu ngi nekk transport, dañuy dawal ci oto yi. 2007 lañu tàmbalee. Fi mu toll nii armée bu ñu doon xool effectifu armée yëpp, limu armée bi yëpp, 100 nit, 100 militaire yu nekk daanaka am nañ juróomi jigéen ak genn wàll, maanaam juróom benn jigéen. Donc léegi soxna yi ñu ngi gën a ñu ngi ñëw. 2020 lañ jëkk a dugal jigéen ñi ci mission extérieure yi. Léegi dama noonu dina am na wàll ne am na solo, du ñàkk ma jéem ci waxtaan tuuti. Xam nga boo demee France tey, armée bi dafa obligatoire, képp ku mat a dugg armée par force da ngay dugg. Mais xam nga loolu mën a def Sénégal, ndax Sénégal la amuñu fi maanaam li tubaab naan la demande supérieure ñi place yi ñu am.
Parce que at mu jot dafa am lim boo xam ne moom ñuy dugal. Léegi lim boobu nag dañ koy tas ci Sénégal bi yëpp. Léegi xale bu góor boo xam ne am nga ci diggante at ak 8, maanaam 18 ans ba 23 at, sa droit la, soo ko bëggee da nga koy def, kenn mënu la ko tere soo remplir condition loolu. Léegi koo kenn ci at yooyu am nga ko te nga remplir condition yi, maanaam armée léegi boo fay dem faw nga am diplôme, doo dem noonu, di nga am diplôme académique, maanaam ci njàng mi nga am sa certificat, brevet, bac ak jëm kaw. Boo amul loolu di nga am diplôme de, maanaam diplôme bu professionnel, maanaam nga man métier. Boo amee diplôme dañ lay jël. Soo amee permis de conduire, mën a dawal oto, soo ko présenté dañ lay jël. Mais bu fekkee it xam nga xale yi nga xam ne dañuy dem université jàng, mën nañ dem ba ëpp ak ñett, ñaar ak ñeent, ñooñu suñu amee licence dañ leen defal, maanaam day am ñu adressé ministre des forces armées, dañ lay ba. Léegi maanaam bu ñu tokkee ba de juillet, koo xam ne bëgg nga, bu ne sa xel ne bëgg nga dem liggéeyal réew mi ci armée, mën nga dem brigade. Léegi brigade boo dem, comme fii xam nga zone bi dafa sori, zone bi Ndar la nekk, mais boo leen demee ci commandant de brigade yi leen li ngeen di toppatoo këyit yi ngeen déposé, soo leen déposé foofu da leen di jox ay rendez-vous lañ leen di jox, ñu wax la sàngam moom ngay ñëw pour ñu xool sa yaram. Léegi bu ñu la xoolee ba sa yaram ba vraiment nga xam ne apte nga, ñu xool la, parce que maanaam visite bi ñaari visite lay doon, maanaam dinañ lay visiter sa yaram, dinañ xool it sa xel, maanaam ay test yu ñu lay defal pour xool sa noo yeewoo rek, maanaam test intelligence. Léegi loolu bu ñu ko xoolee ba pare, léegi nag ñu tas leen. Maanaam armée ci at mi dina am ñett, dinañ am ñetti contingent yu dem. Contingent bu njëkk bi mooy dem janvier, février, mars, avril, parce que formation bi 4 weer lañ lay doon. Su avril jotee ñu dem mai, juin, juillet, août, mu am beneen partie bu dem. Léegi ñetteelu groupe bi nag ñoom ñooy dem septembre, octobre, novembre, décembre. Léegi boo leen demee ngeen def seen visite ba pare, dañ leen di xool, tas leen, ñu ne ñii ñooy dem premier contingent, ñii ñooy dem deuxième contingent, ñii ñooy dem troisième contingent. Léegi bu Yàlla defee yow nga bokk ci, bu fekkee sax da nga nekk classe d'examen, maanaam xale buy jàng école nekk terminale wala mu nekk troisième, nga xam ne day def examen, su defee visite ba ñu yóbbu la nga war a dem janvier, soo demee ci commission bi nga wax leen ne da ngay jàng te da nga bëgg a def examen, dinañ la jël yóbbu la nga dem septembre. Septembre dina fekk examen yëpp jeex. Waaw. Léegi bu dul loolu it, ñi nga xam ne Yàlla def nañ ñu teel a jàng, Yàlla may leen xel, ñu am bac, mën nañ def concours grandes écoles. Grandes écoles yi maanaam mooy ñu dem ay France ak yooyu. Loolu boo demee rek dañ lay wax conditions yi, wax la kayit yi ngay def. Ngeen examen yi ñëpp lañ fi nekkal, ku Yàlla dimbali nga dem, nga di nga mën a def examen grandes écoles. Ñii nekk terminal it mën nañ def examen pour nekk ay médecin, mooy santé militaire bu la neexee. École de l'air it dañuy organiser examen. Donc armée képp ku mat daal te bëgg a dem, si yow la des nga dem, ndax léegi liggéey xaw na jafe. Waaw, daanaka armée bokk na ci li xam ne at mu jot day jël. Te bu la Yàlla dimbalee nga dem nekk militaire, Yàlla dimbali nga dem ci mission yi génn réew mi, ah, Yàlla dina la fa defal ay xéewal, di nga fa gis sa bopp bu baax.
Réew mi day gis boppam, parce que mission ni Sénégal bu demee mission, réew mi dafa am lu mu ciy am. Ni ci militaires yi amee, réew mi da ciy am. Léegi comme it ñun ñi nga xam ne dañu dem ba nekk ay officier, ku si Yàlla may wërsëg nga dem mission observateur, comme mooy bi mu mujj dem noonu, ah boobu moo gën a taw feexe. Boobu moom wax dëgg Yàlla, boo ci demee day am ay xéewal. Bu la Yàlla mayee nga dem ba digg, Yàlla dina la ubbal ay wërsëg. Waaw, ne vraiment armée, gannaaw enseignement, armée bokk na ci luy gën a liggéey ci xëyu xale yi, xëyu ndaw yi. Ah léegi dama ne woon du ma def ndëkk sama waxtaan te du ma leen waxal ndëkk ngeen xam grade yi, parce que da ngeen di dégg grade yi, doo leen ko xam. Léegi grade yi, bu ma ko jëlee ci kaw jëm suuf, grade bi gën a sës bi nekk ci kaw bu armée Sénégal moom mooy général de corps d'armée. Kii commandé suñu armée, grade boobu la am. Moom daanaka sës na, parce que grade de maréchal Sénégal amu ko, xamuñu ko. Kii commandé tey ñu gendarmerie, moom it loolu la. Kooku moom moo féete kaw. Ki ci topp mooy général de division. Général de division moo ci topp. Bu léegi ki topp ci général de division mooy général de brigade. Léegi boo koy seet, chef d'état-major armée yi sax ay jeunes, parce que jamono yi Sénégal général yi yokk, lim bi yokku na lool lool, wax dëgg Yàlla, ba fonction yi nga xam ne sax ay colonel ñoo ko daan nekk, léegi ñu ngi fay teg généraux yi. Parce que xam nga état-major de l'armée de terre dafa am, état-major de l'armée de l'air am, comme ni ma ko waxee sànq, état-major de la marine am. Si état-major yooyu, si bopp bi fu nekk ab général lañ fa teg. Léegi école yu mag yi, xam nga wax naa leen ne léegi Sénégal am na école bu mag bu ñuy former kàngamu militaires yi, te yëre yenn réew dañuy ñëw Sénégal ñu leen di former foofu. École boobu ab général moo nekk ci bopp bi. Waaw, nga xam ne kon léegi général léegi yokku na lool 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 lool. Am na yeneen agence sax yu armée teg yu bees yoo xam ne ay général lañ fa teg ñoo koy commandé, parce que jamono moo dox, moo tax armée dox fekk jamono. Léegi catégorie, comme ni ma ko waxoon, mooy les généraux. Généraux yi ñett lañ: ma général corps d'armée, général de division ak général de brigade. Léegi nag bu ñu wàccee, ñu ñëw ci officier yi. Officier yi dafa am ñaari catégorie: officier supérieur ak officier subalterne. Léegi officier supérieur yi mooy colonel, lieutenant colonel ak commandant. Ñooñu ñooy officier supérieur. Léegi officier subalterne, man foofu laa bàyyee, mooy capitaine, lieutenant ak sous-lieutenant. Léegi bu ñu demee ci sous-officier, sous-officier it, comme ni ko officier yi amee, ñoom it noonu lañ ko amee. Dañu am officier supérieur, sous-officier supérieur, am sous-officier subalterne. Donc sous-officier supérieur yi major la, major mooy ñëw, major, adjudant chef ñëw, après adjudant tegu ci. Ñooñu ñooy sous-officier supérieur yi. Léegi sous-officier subalterne yi, sergent chef la ak sergent. Léegi nag bu ñu paree si loolu nag, ñu ñëw ci homme de troupe yi, maanaam ñooñu ñi gën a féete suuf. Ñooñu day am caporal chef, am caporal, léegi nag mu am soldat, mooy soldat de première classe ak soldat de deuxième classe. Soldat de deuxième classe mooy ñi nga xam ne dañuy door a tàmbali. Mais léegi ñooñu ku si bu ñu xesee ba am 6 mois wala 7 mois, ñu nommé leen première classe. Waaw, ñun armée yooyu catégorie lañu am. Te armée it, ki la sut grade faw da nga koy jox cër, ak nu mu mënti mel da nga koy jox cër bu mat sëkk. Dem na ci ba armée sax, yow boo rombee sa kilifa te nuyuloo ko sax, loolu motif la, mën nañ la ci tëj kaso. Pour te dire que ñoom dañu fonk ko loolu.
Léegi dama xamul, daanaka def naa kii. Waaw, maanaam aspirant moom may wax sama noppi, xam naa xel day fattu, mais yooyu grade yooyu ci médecins yi lañ koy gis, mooy aspirant. Maanaam day grade boo xam ne dafa nekk ci diggante officier ak sous-officier. Yooyu ñun armée de terre amuñu ko, médecins yi ñoo ko am. Léegi nag boo demee ci marine yi, marin yi, grade yi beneen am na yeneen tur yu ñu koy oowe ñoom ci grade yi. Ñoom ñun armée de terre ak armée de l'air ñoo bokk grade ni ñu leen di oowee, mais boo demee ci marine, grade yi am na beneen façon bu ñu leen di oowee. Loolu nag marin ñoo ko gën a xam. Waaw, loolu foofu mu xool kayit yi, parce que man comme marine liggéeyuma marine, du ma ko xam. Marine ñoom amuñu général de corps d'armée, amul marine, mais am na général de division. Donc général de division, vice amiral lañ koy tuddee. D'ailleurs ki nekk état-major particulier bu président, ki ma leen waxoon ci kaw, kooku vice maréchal la, ñu tudde ko Omar Wade. Moom mooy état, moo nekk chef d'état-major particulier, maanaam bokk na ci ñiy xelal président. Léegi général de brigade, ñoom marine yi contre amiral lañ koy tuddee. Léegi bu ñëwee ci grade colonel, colonel moom mooy doon capitaine de vaisseau, ñoom noonu lañ koy tuddee. Léegi lieutenant colonel, ñoom ñu tudde ko capitaine de frégate, ñoom dañ am seen nu ñu à part. Léegi commandant moom mooy capitaine de corvette. Léegi nag boo ñëwee ñoom ci capitaine, comme li ma doon bi may nekk en activité, loolu lieutenant de vaisseau lañ leen di oowee. Léegi lieutenant ñu oowee ko enseigne de vaisseau de première classe. Léegi sous-lieutenant mooy enseigne de vaisseau de deuxième classe. Léegi sous-officier yi, ñoom duñ ko tuddee sous-officier. Ñun ñi ñuy oowee sous-officier, ñoom ñu ngi leen tuddee officier marinier. Xam ñoom dañu am seen langage bu benn. Donc suñu adjudant chef, ñoom ñu ngi koy oowee maître principal. Mais grade major dama ko tëb, major changé wul, ñëpp major, parce que major grade bu yàggul bi mu amee. Major daanaka bi muy am dafa mel ni ci année 80 yi la commencé am. Maanaam soo nekkee sous-officier supérieur, adjudant chef, nga yàgg ci, te xam nga mënoo nekk officier, say at mayatul nga nekk officier, sa njàng mayatul nga nekk officier, te ngay koo xam ne yàgg nga te maanaam ku xarañ nga ci armée. Léegi ñu ne su fekkee am nga temps ci ay at, nga am nga temps ci ay année de service, maanaam ci at grade bi, léegi dañ lay nommer major. Léegi major, grade boobu grade bu bees la, mais major maanaam day avantage yi muy am soo retraité nga koy am, parce que yow bu la Yàlla defee nga doon major, nga retraité, yaax officier bu retraité, man capitaine, yéenay daanaka seen pension benn lay doon. Waaw, armée moom fi mu xawee neexe mooy xëj na seen solde yi taxu ko demee noonu, mais ku ci dem retraite da ngay gis sa bopp. Waaw, te foofu dañ lay fay. Su la Yàlla may nga am 25 at, 25 ans armée, loolu pension bu xaw a tane daal ngay am, nga xam ne di nga ci mën a suturloo. Waaw, foofu la vraiment, foofu armée xaw na fa am. Léegi pour ñu xam ñi maanaam chef d'état-major, par exemple chef d'état-major moom général lay doon, général, soit général de corps d'armée wala mu doon général de division. Ñenn ñi bu ñu leen di nommer chef d'état-major général, day fekk ñu nekk général de division leen d'état de chef d'état-major de.
d'armée. Mais ñu xamit ne général gratuit, président de moo am sañ-sañ ki ko neex. Soo xësee ba nekk colonel, xam nga boo leen demee colonel armée bi ñi ci bëri, su ko xësee ba nekk colonel, colonel da ngay def say examen ba grade. Mais général, chef d'état, le président de la république mooy xool ki ko neex mu tànn la def le général. Looloo waral nag bu ñu xësee ba nekk colonel, seen liggéey dañ koy sellal. Soo demee commandant de zone yi, du ñu bëgg ku leen yàqal, maanaam liggéey bi dañ koy teg ci yoon, parce que lépp dañu teg leen bët. Liggéey bët moom général bi mooy nommé. Te général boo ko xësee ba nekk, c'est fini, yow sa salaire bi nga amoon du wàññeeku ngay am. Loolu tax ñëpp ko xëy na ñun officier li nga daan am xaw wàññeeku daal, maanaam ñett benn xaaj bi moom bu la Yàlla def général moom day intact. Na avantage nga amoon boo nekkee activité dootoo ko am, parce que boo nekkee activité général da ngay am oto, maanaam lépp dañ la koy defal, yow essence lépp daal, yow avantage. Mais nag avantage yooyu nag, parce que nekk doo fay courant, fay ndox, yow lépp dañ la koy defal. Léegi nag soo demee nag ba nekkatuloo activité, essence ko sa oto. Moo tax it ñoom it général daal la ñuy bëgg doon, te dañuy bëgg gisoo boo xoolee président de la république balaa mu jeexal yokk na at, parce que léegi xam nga armée ku nekk grade bi nga toll tombox si at yooyu ngay retraité, maanaam dépendre si sa grade ba dépendre si sa service. Comme man xam nga armée de terre laa bokkoon, infanterie, maanaam ñi nekk si suuf si. Xam nga liggéey bi dafa metti. Man 59 ans laa retraité, cinq astafurlah, 58 ans laa demee retraite. Mais xam ne mu ngi nekk si administration bi, nekk ay intendance ak i services yi, kooku day dem ba retraite dépendre si at bi, sa grade ak si service bi nga nekk. Léegi ñëw ci kii yi, xam nga état comme chef d'état-major général, maintenant major particulier ak inspecteur général des armées, maanaam ñaar ñi nga xam ne ñooy xelal ñooñu grade ñuy doon l'état-major général. Mais man waxuma sax ci, parce que chef d'état-major dafa am état-major bu yaatu boo xam ne moom la nekk foofu noonu, day am sous sem, maanaam sous chef d'état-major général, nga xam ne division yooyu yëpp kooku moo koy commandé. Général bi moom day toog ci cabinet am, mais division yi ki koy doxal kooku ab général lay doon it, kooku général lay doon. Léegi les chefs d'état-major d'armée yi, maanaam ñi commandé chef d'état-major d'armée, maanaam mooy ñetti armée yi: ki commandé armée de terre, ki commandé armée de l'air, ki commandé maanaam ñu ne ci géej gi, ñoom ay ñoom général la ñu. Ñi ñoo commandé direction yi, maanaam santé, direction santé mooy ñi wàllu direction santé, ñi wàllu matériel yi, maanaam matériel oto yi nekk fa la arme yi, ñooñu ñooy liggéey xeetu arme yi. Direction du génie, ñooñu lu lépp luy infrastructure ñooy tab, ñoo yore yooyu yëpp, mooy seen liggéey. Borom direction de l'in, maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo am toute administration ci chef Ñooñu léegi dañuy nekk ay généraux. Parce que léegi grade général moo bëri léegi, parce que bi Abdoulaye Wade commencé jël bi, xam nga bu jëkkoon at mu jot par benn ñaar ñoo daan jàll. Bi depuis bi Abdoulaye Wade ñëwee 2000 si la commencé nag ñuy jàllale bu baax. Léegi wax dëgg Yàlla moom, te c'est normal aussi parce que armée bi dafay yokku. Comme armée bi yokku na, ah, fa it ñu yégal leen grade, c'est normal. Léegi commandant de zone yi mooy ñi ma waxoon, ñi nga xam ne ñoo nekkal ci zone yi, ñoo fa nekkal d'état-major. Ñooñu ay colonel la ñuy doon. Colonel nag, colonel ki yàgg ci colonel bi gën ci kii ñuy jox mooy commandé zone 1. Léegi suñu wàccee nag ci bataillon yi, bataillon, waaw, xam naa terme militaire la, maanaam bataillon dina am ñeenti compagnie. Maanaam léegi day am, bu dee ne comme par exemple bi nga xam ne sawaay fa la nekkoon, day compagnie de commandement, maanaam ñu nekk ci bureau yi, mu am ay combat, mooy am ñi deux, troisième compagnie. Donc bataillon mën nañ ne day am compagnie. Foofu ab colonel moo fay nekk. Colonel dana fa nekk, lieutenant colonel sax mën na ko comme commandant. Xam nga léeg-léeg yow mën nga nekk commandant, nga am diplôme boo xam ne moom la colonel am. Loolu day am. Mën nga nekk capitaine comme man, xam nga man am ay xam ne ñoo ñooñu dañu nekk ay officier d'état-major, dañ dem def extérieur, def seen ñoom ñoo état-major ñooy bind. Diplôme boo ko amee mën nga commander, parce que diplôme bi des fois daf ko gën a fonk. Ñun ñaar mën nañu tollu grade, man ñu nekk nga nekk adjudant.